Waxi bak dem na nenkande. Ndeysaan, ñuy jëm nag ci grand combat bi mu war a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Am na benn sunguf bu soose yor, capp na ci sex, capp def si jëbi, mu cappaat sex, capp def si jëbi cey kon ca capp bala. Waaye Aboy a ngi noonu nekk écurie Kaay Baax, jóge Tëngéej. Ndeysaan, Caatu Montagne. Caatu Montagne mu ngi nekk écurie Fass, waaye Aboy mi ngi nekk écurie Kaay Baax. Mbër ba, arbitre baa ngi leen di xool. Ndeysaan, Malick Ngom a ngi noonu. Un grand remerciement pour toi, Malick Mari, amuñu sa fay. Waaye nag nee naa la duma fàtte li nga xamante ne mooy waa lutte simple jël bi, waa lamb simple jël bi. Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Waaye nag di nuyu tam ki nga xamante ne mooy waa groupe jël bi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Li lamb na ko ak li lamb. Arbitre bi sifflé na. Wuri wa dem na këng, waxi mag dem na ndenkaande. Lu waay doon jaay tey lay lamb. Caatu Montagne ak Aboy. Caatu Montagne a ngi dox ci kawam. Caatu Montagne a ngi dox ci kaw Aboy. Aboy a ngi arrière. Stratégie la wala lan? Aboy ak Caatu Montagne door na. Aboy door na, dooraat. Caatu Montagne, Aboy. Nee nañ runkum daje. Jiwaloo nañ. Nee nañ runkum daje. Ña nga ca côté saaku ya. Lan mooy am? Est-ce que mbot moom dina baax? Lan la? Ña nga ca suuf. Jug nañ. Eh, Aboy daan na ko. Aboy daan na Caatu Montagne. Aboy daan na Caatu Montagne. Eh, Aboy daan na ko. Aboy. Baye Mass, xoolal lii. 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 Hee, waa, xoolal lii. Baye Mass, xoolal lii.
Mat na une minute. Mat na une minute. Matul une minute.
Waaw, yàggu yàggul moom.
Wuy ma, duma moroomam. Wuy ma, dama wan ne day ñëw pour duma ma. Te man duma xee. Dama kaa jàppa daan nga mu ñibbi. Serigne Ndiaye ba ñëwee ma daan nga moom.
Aboy, dañoo gis bëri bi nga bëri, da nga ko teg ci yoon, da nga teg sa adversaire. Dafa mel ni adversaire bi daf la bëggoon humilier.
Waaw. Ma ne dana ñëw pour agresser ma, duma ma. Te nit kenn du ko yéene lu ñaaw. Dama xam ne dama kaa jàppa daan nga. Waaw.
Lan moo tax nga xam ne boo ko jàppee daan ko? Da nga ko teg ci doole nga ko teg?
Parce que dafa respecté wul. Joxuma cër. Mosula xalaat ne man na ma kaa daan.
Doole nga ko teg wala ci bëri?
Si lépp. Dama xam ne ma kaa jàppa di nga daan. Billaahi.
Est-ce que xam nga ni ndaanaan biir nga daan?
Ndaanaan, ndaanaan ay daan ndaanaan. Kii arobase ko gën a diis.
Foo teg sa bët?
Tidiane Faye na ma may chance. Waaw, Lamsar na ma may chance. Ah.
Tàng na de.
Non, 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 na ma may chance bu bëre ak moom. Waaw, maa ngi gërëm lébu yëpp. Di gërëm fukki penc ak ñaar yëpp. Xam nga, tey jii lii lépp ñoom la. Lii lépp ñoom la, lébu yi ñoo ma jàppale. Ba ma ñëw jàpp gan gi daan ga. Xam nga, li leen wax ne Tidiane Faye na ma may chance bu bëre ak moom. Xanaate.
Professeur de Langsar ngay laajte. Professeur bi di jàngal xale yi bëri.
Waaw. Non, dama gis ay qualité mag moom, combat bu neex la.
Boy chance, waaw.
Di gërëm nag waa écurie Kaay Baax yëpp. Konaté mu ngi France. Xam naa fi mu nekk xolam sedd na. Mais maa ngi koy may victoire bi, di ko may waa Sénégal ñëpp, ah, di ko may góor gi siis.
Mais mbooloo mi la topp tey amoo.
Waaw, mbooloo mi lii lébu yi la. Billaay, ñeneen day campagne sax. Barke Serigne Babacar. Mais maa ngi gërëm waa yéen ñëpp, autorité yi. Góor gi siis maa nga gërëm, di gërëm Baye Mass. Di masawu sama benn copain Ablaye Ndoye. Doomam dafa gaañu quoi, billaay. Loolu sax moom xaw a wàññi nii. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di leen jox rendez-vous, ah, ma Tidiane. Waaw, incha Allah. Ok.